Eumeu ñibbi na Casamance. Eumeu ñibbi na Casamance. Eumeu ñibbi na Casamance. La ilaha illallah.
Ama noo andee Sokh tey? Ama noo andee Sokh tey? Gaynde. Eumeu Sène, Eumeu, looy wax tey si combat bi tey?
Ok, lépp nice, lépp nice.
Ama Baldé moo ñëw noonu. Eumeu Sène, nuyu naa la.
Looy wax si lii?
Iba, sama xol dafa sedd, Iba.
Waaw.
Ndax ñun ay doomu Pikine lañu.
Waaw.
Amuñu leen lu dul Pikine.
Dëgg la.
Dañuy avant ñuy nekk ay promoteur. Doomu Pikine lañu.
Dëgg la.
Te doomu Pikine bu xewlee, dañuy suñu promoteur sànni.
Dëgg la.
Pikine am ndam ndax Pikine moo ñu ñor. Bi boo sax wala lamb bàyyi. Mais Pikine moo ñu ñor.
Dëgg la.
Lépp loo xam ne day boole waa Pikine nag, man naa ci loolu. Mais lu koy xàjjale.
Malick, nuyu naa la. Malick, nuyu naa la. Eumeu Sène dugg na ci biir géew bi. Tapha Tine duggagul moom. Tapha Tine duggagul ci biir géew bi. Ay conditions yu difficile la liggéeyee, la ñuy liggéeyee tey. C'est très difficile, doo amoo accès. Doo am accès. Ndeysaan, Eumeu Sène dugg na. Pape Ngom a ngoog. Mansour Diop, fii tey doo jege. Fii tey doo jege. Eumeu Sène simeeku na di xaar Tapha Tine. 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 Papa Ngom a ngoog.
Une minute, 21 heures une minute. Eumeu Sène, Tapha Tine a ngi waaj a dugg. Tapha Tine a ngi waaj a dugg, ndeysaan. Tapha Tine a ngi waaj a dugg. Eumeu Sène a ngi soox rek. Eumeu Sène moo ngi soox rek. Mu ngi diri tànk bi rek, ndeysaan. Laa ilaaha illallaah. Laa ilaaha illallaah. Laa ilaaha illallaah. Tey condition yu metti la ñuy liggéey, ndeysaan. Doo jege, doo jege, doo jege. Vraiment. Waaw, Sa Thiès a ngoog. Mais Sa Thiès, foo jëm nii? Sa Thiès, foo jëm nii?
Naa ko mu ñëw.
Ñëw ñu dimbali drapeau nga am na suñu arène xool ci la responsable bi nga xam ne moo ñu may doole mooy Karim moom ngay moo ko yëngal. Nga am na président de la République, waaye président de la République lan moo tax sportif ngeen koy jox le ministère des Sports. Loolu le président Macky Sall wóolu la jox la sport bi. Waaye ñii nag Abdou Karim mii damay nit koo xam ne Yàlla ko baaxal mu liggéey liggéey bu rëy ca baax ba nekk. Waaye ki nga xam ne mooy Isaaxa Diop, may leen ñu.
Tapha Tine Eumeu Sène grand combat, Tapha Tine Eumeu Sène grand combat, présentation grand combat, Tapha Tine Eumeu Sène, présentation grand combat, trophée monsieur le ministre Lat Diop.
Mbër yi Ñëw leen ñu présenté leen Isaaxa Diop, xale bu yaru bi.
Tapha Tine Eumeu Sène.
Dama ne doomu aadama dina ko boole darajaam toroxal, doomu aadama dina ko boole alalam toroxal, mais doomu aadama kenn du ko boole yaram toroxal, ndax xale bu yaru la yow. Léegi nag, monsieur le ministre, ñaari mbër yi ñu taxaw ñu présenté leen devant le président du CNG Bira Sène. Ay sa ñaari mbër yi, Sa Thiès, Sa Thiès, da nga yor ci xaalis, da nga yor ci xaalis, Sa Thiès. Ay sa ñaari mbër yi.
Eumeu Sène Tapha Tine ci biir géew bi.
Présentation ñaari mbër yi. Ñu wax ne
Seck nit ku baax.
Yaayu yaawu jaal dafa génn àdduna.
Jeune bu engagé.
Yaayu yaawu jaal dafa génn
Ci PS nekk jeune bu engagé, jeune bu bëgg réewam, jeune bu am jom, jeune bu am fulla, jeune bu am fayda.
Ay sa ñaari mbër yi. Eumeu Sène.
Waaw, mais yow kay lii bu ko dugal ci biir.
Monsieur Maa la ko wax, Tapha Tine a ngi noonu. Tapha Tine a ngi noonu. Ay sa
Eumeu Sène dem na ci présentation bi. Waaw.